Diggante boobu nag, commandant bi jokkoon nañ fa ay téléphone, lim moo xam naa ko, li ñu waxante xam naa ko. Ci la ñëw ci rond point tali bu bees, fekk leen, fekk alkaati baa ngi rond point ñaari pono, alkaati baa ngi tali bu bees. Mu ñëw fekk fa beneen élément bu ñuy wax Saliou Ndiaye, ni ko: "Kan moo la teg fii?" Mu ne ko: "Modou Diop moo ma fi teg." "Looy contrôler?" Mu ne ko: "Ay droit." Mu ne ko: "Amu leen droit contrôler ay droit, te droit commune am droit contrôler ko. Ñun defuñu contrôle routier. Xam nga lan mooy contrôle routier? Mooy yor ay attestation surnombre, chargement débordant, et cetera, et cetera. Te loolu bu ko police bi jàppee, daf lay war a bindal attestation, xam kan moo yor say pièces. Loolu police ko moom, suñu yoon nekku ci. Te audio bi wax naa leen ko, waxaat naa leen ko. Ñun duñ contrôler permis, ni carte grise, ni assurance, mais ku def fa yow li nga xam ne mooy droit dëkk bi, danañ la jàpp, danañ la fourrière wala ñu téye la. Fii ma toog di wax ak yéen, am na ku ñëw léegi fay, parce que taxe publicitaire la bañoon a fay, yor otoom dugg biir Touba, daggal nañ ko léegi. Léegi lañ ko daggal, doo ko jox 150 000 la waroon a fay, te doo doon basante, duñ ko nangu. Bi loolu amee, ma jàdd corniche sëñ Modou Bousso Dieng di dem foofu, ci laa gis policier bi mu nekk mu monté hôpitalu Niass. Ma jëlaat sama téléphone, woo commandant bi, ni ko: "Ah, alkaati bi waroon na monté foofu de, gis naa ko hôpitalu Niass." Commandant ni ma maa ngi koy woo mu rappelé wu ca poste ba. Par la suite la policier bi dem foofa, fekk leen fa. Biñ ma nee jàpp nañ suñ benn élément nag, man taxi laa jël. Ku jël taxi xam nga ni attaqué woo commissariat. Taxi laa jël, man doo nga ci ne. Bi ma ñëwee, damaa wàcc taxi bi, dugg biir commissariat, fekk commandant muy porter mention. Ma ne ko: "Commandant, dama laa soxla de, parce que dañoo jàpp sama benn élément." Mu ne ma: "Demal toog nële ba ma pare." Fekk caporal la mi ngi toog. Ma continuer, man bëgg a génn dem, parce que dama doon génn dem pour jokkoo ak samay kilifa. Ci la ma commissaire bi woo, ni ma: "Kaay sama bureau." Ma dem fekk ko bureau, ñu toog. Yuuxu na ma, lu ko neex wax na ko. Ma ne: "Commissaire, da ngay def ndànk, da ngay ànd ak dal." Mu ne ma: "Loo commandant wax na ma lii, commandant." Ma ne ko: "Bu la commandant waxee lii, man ma ñëw, da ngay ànd ak dal, ma leeral ma." Mu ne ma: "Leeral ma." Ma ne ko: "Mais commissaire, yow laa ñëwoon fii indi la note de service bi, teg ko sa taabal, ni la lii lañ ñu dénk, te liggéey bi mënuñu ko def te ànduñu ko ak yow. Yow commissaire, nga ne ma ñun amuñu droit contrôler droit. Yow yaa ma ko wax, yow commissaire bu Ndaamaatu, ni man danaa wax samay élément, yéen amuñu droit contrôler droit, yéen yéen am droit contrôler ko, mais ñun li ñu am droit mooy assister leen." Ma ne ko: "Loolu yaa ma ko wax ba pare boole ma commandant." Ma ne ko: "Nit nag day sàmm kàddoom. Bu dee loolu mooy offense, loolu laa ko wax." Ma génn dem. Bu may génn dem, ñu dajewaat ci buntu bi, fekk am na ku ma doon nuyool. Ma gis Saliou Ndiaye ci violon bi. Ma ne ko: "Commissaire, damaa bëggoon Saliou Ndiaye mais ci biir ñu bàyyi ko, parce que deful dara. Man maa ko doon liggéeyloo, te man ay kilifaa ma doon liggéeyloo." Fekk bi ñu jël Saliou Ndiaye ci rond point bi, indaale nañ carte grise yi ko alkaati bi ne woon téyel ma ko. Biñ ñëwee commissariat, man maa ko laaj caporal mi toog, ni ko: "Jox ma carte grise." Daal ni chef de poste bi: "Carte grise yii nag, chauffeur yee ñoo ko moom, mais bala ñu fay jógee nañ fay seeni droit. Bu ñu fay seen droit, bu ñu leen bàyyi." Ci la commissaire génn daal ni: "Ah bon, carte grise, ah da ngeen doon laaj carte grise." Ma ne ko: "Kenn laajut carte grise. Al commandant ngi noonu taxaw, yaa ngi noonu taxaw, te moom alkaati bee ko santaane, te alkaati bi ñëw na confirmer ko, wax ko ci kanamu at jaxate, accident jaxate ba fa ne." Yaa ngi dégg? Commissaire ni ma, ma ne ko bàyyi ko. Commissaire ni ma: "Da ngeen di jóge fii wala ma dugal la?" Ma ne ko: "Dugal ma." Commissaire bëgg maa laal, ma ne ko: "Non, doo ma laal, doo ma jàpp. Wax ma li nga bëgg ma def ko." Man maa ubbil sama bopp, dugg ci biir. Bi ma duggee ci biir, mu dem ñaari yoon dellusiwaat, daal ni: "Booy, waxuma leen kii ngeen futti ko dugal ko ci biir." Booy yi commencé bëgg maa saax saaxe. Man leen: "Non, non, kenn du ma ci laal. Wax leen ma li ngeen bëgg ma def ko." Bon, ma summi sama yére, summi lépp, tegal leen. Am luñ bëggoon a bif ci man, toj nañ sax sama portable. Man leen: "Lii bala ngeen ko bif, da ngeen di jël paaka ngeen dagg ko." Ñu bif ko, parce que li tax ñu bif ko mooy ña ko doon bif am na lu yàgg Loo xam ne jàpp nañ ko muy lu yàgg, loo xam ne ma nga déparé woon commissariat Guy Mbind, commencé woon ca la amoon ca coow loolee fa amoon. Dégg nga, loolu lañ doon, loolu lañ bëggoon, loolu bokk na ci ma garaawul ma gérer. Bi ma demee ci biir toog di leen déglu, fa lañ nekk yenn yi ba 3 heures de matin, ñu woo ma, entendre ma, li ma waxoon laa wax. Fekk commandant bi sarse na commissaire bi ba pare. La ma waxoon rek laa wax. Bu loolu amee nag, li ma ci jaaxal mooy dossier bi man damaa joteeg jotewuma ak police nationale, parce que police nationale dama leen di remercier, parce que autorité police yi maa ngi ñoom ajjuma gaaw lañ, parce que daa am lu ñu yàgg ànd depuis 2007 bi ma sëñ Blaat boole ak Assane Ndoye ak yeneen autorité police yëpp ci taxawaayu màggal, taxawaay yeneen yoo xam Touba lay am, yoo xam ni man mii maa leen koy defal. Kon na ñëpp xam ni Sénégal, muy président de la République, muy premier ministre, muy ministère de l'Intérieur, muy directeur général de la police nationale, muy directeur général adjoint, muy directeur, muy DSP, directeur de la sécurité publique, muy ki nga xam ne mooy directeur GMI, amuñoo problème police. Te lu ñu leen mën a jàppale, dañ koy gën a jàppale, di leen ci gën a jàppale pour Touba am kaaraange.